Daf maa wax naan ma defal ma li nga defal li nga defal Zal Mbaye. Fu Zal Mbaye pikiroo, Mame Ndiaye Savon naan fay doom, Nogoy Kara naan fay doom, ñoom ñëpp seen kili gi waa Pikine. Waa Pikine fi mu toll nii yéen a aye. Jàpp nan Zal Mbaye nag, mais dem leen ngeen dépisté wu. Man nga jiiñu ma kenn nag. Pour ñuy dagg samay wax di ko yóbbu, bu ma kenn yóbbu ne Mara du Peuple moo ne diw dafa sida. Dama ne rek jàpp nan Zal Mbaye, fekk nan ko muy togg mbaxalu naar ak i moroomu góor jigéenam. Xaw ma ñoom comme wooruñu lu ñuy toggee mbaxalu naar, man moo ma jaaxal di ñaawalaate. Maanaam ñoom kenn rawu leen góor jigéen ñi. Li ñuy bañ événement mooy koor, gàmmu, màggal. Mbaxalu naar nañ ko fekk Zal Mbaye ràcc sol kii nu mu tuddati, bañwaar bu weex la Zal Mbaye sol. Ñu fekk ko muy rëgal mbaxalam ba war a yàq mbaxal bi. Police fekk ko fa ne ko taraw liis ak i moroomam taxañ jël yóbbu. Tey moom Mame Ndiaye Savon jàpp nan sa doomu ndey. Yàgg naa la wax ne maam bàyyil góor jigéen ñi, bàyyil fréquentation góor jigéen ñi. Heureusement biñ lay takk sax waxoo ko Zal Mbaye. Tey boo ko waxoon Zal Mbaye mu gën a ñaawati, parce que maam nag dafa yeew de, maam dafa mel ni dafa yëg affaire bi, moo tax mu accéléré. Xam naa ne takk gi boycotté ñee, mais nag loolu du leen ci génn de. Maam da ngeen dem def dépistage. Waaw, Nogoy Kara bi nga xamante ne yow ak Zal Mbaye yéen a doon sangu ci piscine bi. Man du ma wax lu amul preuve de. Ñi may seetaan, bu dee dëgg la nee leen dëgg la, bu dul dëgg nee leen du dëgg. Nogoy Kara ak Zal Mbaye ñoo doon sangu ci piscine bi di ruuxalante ñoom ñaar. Xaw ma am na lu dugg wala jot a dugg, mais daal lu wér te wér mooy ca piscine ba moom lan ko roofalantee. Ma gis tànk Zal Mbaye bii, ma gis ko mu jàll ko ca ginnaaw Nogoy Kara, jël yel yi aj ko ca taatu Nogoy Kara ba. Beneen tànk bii mu jël ko galgal ko, maanaam roofaat ko. Maanaam daal ni ma leen bëgg a waxee, maanaam ci vidéo bi dafa mel ni Nogoy Kara dafa ëmb kii nga xamante ne mooy Zal Mbaye ci piscine bi. Xam ngeen ne foofu koy dugg day yomb, foofu dara xew fa. Wax dëgg Yàlla, tuumaaluma kenn, wóoruma, mais mu dugg rek day yomb parce que jege na surface de réparation yi, dafa jege surface de réparation yi, parce que ni ko Nogoy Kara téewee moo doy waar, ni mu ko téyee uuf fa nii. Waaw, léegi nga comme jàpp nan Zal Mbaye, Nogoy, il faut nga dem def dépistage. Maam, il faut nga dem def dépistage parce que Zal seen biir la nekkoon te yéen a doon ànd. Parce que Zal Mbaye man nee na ma ci boppam, Zal Mbaye ci boppam nee na ma man ak Maam Ndiaye Savon ak Mama Vulgaire ñoo doon ànd di wayaani. Moo ma ko wax de, ñoo doon ànd di wayaani, seen ànd yàgg na, jiitu na lii. Man bi ma génnee kaso, ndax Zal Mbaye ci kaso bi la ma fekk, man maa ngi nekkoon chambre 48, Zal Mbaye ñu indi ko chambre 43 ci suuf. Man chambre bi ma nekkoon ci kaw la, Zal Mbaye nekk sama suuf. Ñoom président Lat Diop, Farba Ngom nekk ci beneen chambre bi. Ñun ñoo bokkoon secteur. Mais chef de chambre bi yor 43 muy ndug sama waay la ndeysaan, chaque jour daf may attaqué. Gars yi tapoté leen. Zal man ci kaso bi la ma fekkoon, te bi mu ñëwee ci kaso bi ñu jàppee Zal Mbaye, Mame Ndiaye Savon moo ko jëlal avocat, dugalal ko ci wéefam 200 000. Zal Mbaye moo ma nettali, maa dégg, ndax man loo may nettali na leer, ndax su ma koy nettaliwaat du ma ci bàyyi virgule, déedéet. Man sénégalais xam nañ ma ci loolu, maa raw magnétophone. Waaw, Mame Ndiaye Savon fekk ko ci kaso bi, jox ko 200 000, dugalal ko ko wéef. Fanta Mbuub tamit dugalal ko 100 000 francs. Zal Mbaye ma ko wax ne ma sama compte am na 300 000. Chef de chambre bi ñëw ne ma sa waa ji de dugalal nañu ko fi xaalis, moom it 300 000, expliqué ma. Mais kii gars yi neen góor jigéen la. Ma ne ko nduug, gars yi dañuy wax rek, bàyyi ko mu tëdd kasoom. Kii boo ko gisee xam ne tàppet la, man dama ko yërëm. Ma ne ko nduug, chef de chambre bi de, parce que chef de chambre man lay déglu, ndax jeel man dafa am ay par ancien la, maanaam ki la jiitu ci jeel bi mooy sa ancien, mooy sa ancien, noonu la demee. Waaw, Ma ne Nduug, comme Nduug dama ko yàpp, sama waay la, maak moom séq nañ lu ne, moo yor 43. Ma ne ko bàyyil jàmbur, kii du góor jigéen. Mu xëyaat suba attaqué ma, ne ma Sall Mbaye buy sangu ji, te chambre boobu am na presque 180 personnes. Géwél bu ndaw bi nee na buy romb di sangu ji di fil filaaleeg sarbet beeg ba ca douche ba, gars yi yëpp dañuy def équation, ñëpp dañuy toog di xool di seetaan, jaaxle jommi. Ma ne ko bàyyil jàmbur, du góor jigéen. Lépp rek bëggoon mu tëdd kasoom normal génn, parce que su ma waxoon loolu foofu du fa am jàmm, dañ koy génn ci saase. Mais ma xam ne kaso la, ma yërëm ko. Te boo ko yóbboo ci booy yi, mu dem ci yeneen chambre yi, mën na fa dem booy yi di ko tëddee, muy tëddanteeg booy yi, parce que esprit góor jigéen la yor. Mais tey nii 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 lépp leer na. Zal Mbaye min jàppoon Kaolack, gàmmu Kaolack, ne ko taraw liis jàpp, moom nañ jàppaat tey. Léegi dañ koy yóbbu nag suba incha Allah, xam naa xool ba xam ndax dafa am sida wala amul sida. Ndax Zal Mbaye seetlu naa ba seetlu li mu nekk ci Mame Ndiaye Savon yépp, ceeb bu baax Mame Ndiaye Savon jox, mburu fa mu gën a baaxee Mame Ndiaye Savon jox, dibi Mame Ndiaye Savon da leen yóbbu ñu lekk dibi, lekk ay KFC, ay ginaar, hamburger. Mais Zal Mbaye du développé, mënta développé. Naka jekk sama xel man dafa xaw a teey ñaaw. Zal, nan la yóbbu suba nga def dépistage ñu xool. Yow heureusement amoo jabar, mais ñi nga doon àndal sa waa kili gi, waa Pikine bi, tim bi, non tim bi moom bu dee am nga sida, non loxo dar gémmiñ suba ci réew mi, parce que yéen tim bi il faut yéen ñëpp tamit ngeen def test bi. Man nga jiiñu ma kenn, muy Nogoy Kara, Fanta Mbuub, Mame Ndiaye Savon, ñoom ñëpp rek kili gi ba ci Maman Vulgaire, ñoom ñëpp il faut ñu def ko. Dëgg neexul de, maay wax ak yéen parce que ñoom ak Zal Mbaye benn nan, duñ ànd duñ tàqalikoo, dañuy xuloo tey suba ñu gi ñu, maanaam àndu golo la. Mën nañ defante jëf ju ñaaw, mais dañuy àndaat. Ñoom amuñu problème boobu fi mu toll, ñàkk yëg takk yëg lépp après bu jàllee amul problème. Mais Zal Mbaye moom fu ne ko taraw liis jàpp, ñu vérifier yóbbu dépistage mu am sida, non waa tim bi, timu Pikine bi, yéen ñëpp di ngeen def tis. Te vague jigéen ñi am na ku ñu war a jàppaat, ponkal mun war a jàppaat, di ngeen ko dégg. Jigéen ñi kin ñin ci war a jàpp tamit wax naa leen ko, di ngeen ko dégg. Maanaam vague jigéen ñi, jigéen ñii nii kin jëkk a jàpp mooy moo tudd Fatou Ngom, ma nga ca kaso ba, hôtel nañ ko jàppee, bu hôtel bu muy liggéeyee. Du ma wax turu hôtel bi parce que dama koy bañ a yàqal. Fa nañ ko fekk ne ko taraw liis jàpp mook ñeneen. Maanaam tey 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 liñ jàppaat ci ay nit, bu leen waxee lim bi da ngeen naan déedéet, c'est pas vrai. Maanaam gars yi ñi ngi liggéey, neexut ba neexut, mais wallahi la azim nga nguur gi moom, ah gars yi moom justice bi non mi ngi dox, parce que nguur gi fi nekkoon ñoo ci dëggoon seen tànk, te buñ ci bàyyi woon affaire bi dox, kon heure bii duñ ñu nekk di ñu wàllu sida. Te sida bi xamul kan ak kan fi mu toll moo ko am ci réew mi. Nelaw te man yàgg naa taal sama live di wax ak Maam Ndiaye Savon ne ko maam bàyyil góor jigéen yi, bàyyil fréquentation góor jigéen yi, fekk góor jigéen yaa ngi lay fréquente doo dem. Am na ku lay jaayal sa place, góor jigéen la, xaritu Zal Mbaye la. Kooku fu Zal Mbaye demee dafa war a dem. Te maam Ndiaye moytul ñu laax la ci affaire bi, parce que man sa takk gii nii ni nga ko anticiper ak li nga ci def nii yëpp, non jaaxal na ma quoi, vraiment lii man jaaxal na ma quoi. Anticiper bi nii nii ci biir coow lii nii, biir coow góor jigéen beeg am na sida ak amul sida, ñu gaaw takk ci, ah non jaaxal na ma, xel tey na quoi. Mais fii Sénégal la, kenn mënul nax kenn. Waaw, da ngay jéem a nax nit ñi, fekk ne sa bopp ngay nax. Mais lii moom bu amul mort dina am blessé. Zal Mbaye tey moom dina dem fu min, ndax min na Rëbës, amoon na fa appartement. Zal Mbaye min na Rëbës, kenn du ko wax ko ñu Rëbës yi ak mbedd yeeg jàddukaay yi. Moom bu eggee rek taj, xam na fi mu war a jëm, xam na fi muy simmeekoo, xam na fi muy bàyyi bagaasam. Bu paree ànd ak garde yi, ñu ne ko chambre 9 nga jëm wala 10, dem fekki ñoom Pape Cheikh Diallo. Waa ndaw kaso bii nag man heureusement Yàllaa ma bëgg ba dugaluma ci vague bii, vague kaso bii. Heureusement man sax sama kaso man politiciens yi laa fa fekk. Mais imagine leen Mara du peuple ni mu toll ci réew mi. Non loolu nga mooy mbugal dëgg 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 nag. Man maa xam ne tax ma génn Sénégal, parce que heure bi bu ma fa toogoon nii ak sama source bi, xam nga man sama source jeexul, man sama source rek moo tax ma ñëw fi de.
Sama sursis laay tëdd nii di ci enjoy sursis, maanaam man dañ ma waroon a tëj kaso, mais heureusement dama rëcc, ñu bàyyi ma grâce Yàlla. Waaw, léegi nag man sama sursis laay tëdd, mais xam naa ne bu ma nekkoon Sénégal heure bii, non, man a góor jigéen ñi ci kaso bi, non, du yomb, parce que man bugguma leen. Góor jigéen ñi moom fi mu toll nii ci kaso, boo moytul dañ leen di tabaxal kaso, parce que jàpp gi, ndax liste 650 personnes bi ak liste 70 personnes bi ak liste lesbiennes yi, noo xajuñu ci kaso Sénégal yi. Damay ragal nag bu yàggee, noo góor jigéen ñi nag moom réew mi, parce que kaso fa la lu bëri di xewee. Kaso fa la lu bëri di xewee. Dama leen di jox benn exemple rek. Ousmane Sonko wax na ko, nee na man ak Jomaay lan waxtaanee ca kaso ba. El Malick doy nga seede. Mooy kaso, xoolal, mën nañ fa tëgg sax coup d'état, tëgg fa sax nu ñuy jëlee réew mi. Kaso moo garaaw. Léegi imaginer nga jël ay góor jigéen dajale leen, nga jàpp ne góor jigéen day jeex. Déedéet, day gën a yokk, parce que fi mu toll nii dañuy continuer di def seen association malfaiteur ci biir kaso bi, ndax am nañ doole, am nañ ay moyens, am nañ ñu leen protéger, am nañ ñu leen di visiter, ndax ñoom seeni góor jigéen ñi ci àdduna bi dañoo am association yu am doole, maanaam dañoo mën a jàppalante seen biir. Fi mu toll nii góor jigéen ba nekk Inde sax yëg na ne jàpp nañ góor jigéen ay Sénégal. Bu amee fi mu toll day cotiser ñëw jàppale leen. Léegi nag booy yi nga xamante ne amuñu colis, amuñu ku leen seet si, amuñu cigarette buñ tux, buñ déggee genre Cheikh Diallo yi, Djiby Dramé yi, xam ne ni ñii mën nañ dara, am nañ dara, te ñoom it buñ xëyee solu ba jekk romb leen dem télécentre, dañuy xam ne ñii am nañ dara. Dañ leen di commencé dugg di waxtaan ak ñoom. Bu ko defee ñu leen teg ci code. Même ku ci génn, bu leen booy yi njëkkee génn, ñu jox leen numéro boo xam te ne moom nañ leen di jotee. Li nu bëgg ci réew mi, ne leen lii nañ bëgg ak lii, ñu defal leen ko. Waaw, déggoo ma de, man maay wax ak yéen, man xam naa kaso. Lu ma leen wax ci kaso dëgg la. Kaso mën nga fa defaroo, mën nga fa yàqoo. Kaso mën nga fa tëgg lu ne, mën nga fa tëgg laa la wax àdduna. Kaso, ñi may déglu koy xam na li may wax te xam bu baax. Kaso, barke Seydina Muhammad, góor jigéen ñi fi mu toll nii dañuy gën a am doole biir kaso. Man maay wax ak yéen, kaso bi du solution. Soit ñu takkal leen bracelet, bàyyi leen seen kër yi. Ku bëgg feebaru sida nga dem, wax ci jeex. Te ñii moom bu leen bàyyee ci réew mi, non, dañuy tuxu. Zal Mbaye moom dafa ñàkk jom, ndax jàppoon nañ ko Kaolack. Bi photo yi génnee, safu ko de, puusut, randatuwut, daa gën a toog, defaraat tooginam ba mu dëgër, sampu, amut jom. Sénégal ñëpp xam ne ne kii moo daggale woon ca Kaolack, góor jigéen bu mag la, mais moom safu ko, amul jom. Zal Mbaye moom, même bu génnee ci lii ñu ne ko da nga sida sax, bu génnee xolal fii lay ñëwaat toog di fel felaale, safu ko, dafa ñàkk jom. Mais xeetu Pape Cheikh Diallo gi moom am doom ak Djiby Dramé, no yéen xajatoo leen Sénégal. Bu ne woon càppit kaso yi bàyyi ko libre, da ngeen am problème ñibbi. Fu ngeen di jaar mooy seen problème, parce que ni ngeen toll ci réew mi, ndekete yéen jaabul ngeen. Xolal bu sàngoo deru nit toog di yàq réew mi, ndax feebaru sida ni mu toll. Man damay dégganteeg ñoo xamante ni tey dañ naan ma non, est-ce que man gëm naa ko, est-ce que lii dëgg la? Man damay rêver quoi. Yéen bu doon affaire góor jigéen rek kay, ñun xam na ne góor jigéen ñi ngi fi, te Yàlla bugg ko, yonent bugg ko, ñun bugguñu ko te munuñ ci dara, parce que Yàlla nag moo ko def, ndax Yàlla ci boppam moo def këram ba pare tas këram. Loolu kenn mënu ci dara, lépp nag Yàlla la. Waaw, ah, ki moom këram tas këram, waaw, ne jàmm du am, lii lii ak lii, lu ci nit mën dara, tous nit mënu ci dara. Waaw, loolu mbiru suñu boroom la, tabaaraka wa taala. Waaw, ñii duñu bàyyi, mais policiers yii ma gis tey ak gendarme yi ak procureur yii ma gis, non, duñu bàyyi, dinañ topp action bi ba mu jeex. Di ngeen dégg ñu jàppaat ponk léegi nii. Man maay wax ak yéen. Vidéo yu bari dama koy def, dama koy dindiwaat. Gars yu bari di ma woo, lan moo tax nga dindi vidéo bi? Parce que intervention yi, kilifa yi ci réew mi ñoo may ñaan njekk, te nag du ma tudd seen tur, mais am na ñoo xamante ne nii, xam nga fan lay jaar la quoi. Mais lu wér te wér mooy dëgg gi moom day feeñ, te ñun duñ bàyyi. Waaw, ñun moom combat bi duñ ko bàyyi.
Góor jigéen moom ci réew mi non dafay jeex, incha Allah rabbi. Man maay wax ak yéen, man Mara du Peuple. Góor jigéen moom dafay jeex tàkk ak lesbienne di def lu leen saf ci réew mi, yor seen xaalis. Lu bon ci réew mi yépp ñoom la, li bon ci réew mi yépp ñoom la, di yàq xale yi. Ah non, c'est pas possible. Loxo dina dar gémmiñ de. Tey jigéen ñi du nelaw de, lesbiennes yi, giwin yi, artistes yi, non, jaaykat yi, ñoom ñëpp tey du nelaw, parce que fu ñu jàppee sa xarit, ñu ne sa xarit bi dafa am sida. Ah, te yéen doon ànd bokk benn groupe. Ah, nga yi nga loolu tamit day xaw a doy waar de. Yéen a bokk benn groupe, daan yéegandoo, daan wàccandoo, ñu ne ko taraw liis jàpp. Non, munoo leen nelaw moom. Maam moom vraiment sa sëy bi moom, ah, consommation bi neexagul de, parce que lii xibaar bii maa ngi wax ak yéen de, neex naqari moom du nelaw. Fekk Zal Mbaye deful test, ñu ne ko amoo sida, ñoom duñ tranquille. Waaw, Yàlla boo am sida nag, maa ngi lay ñaanal nag Yàlla bu la sida bi dal moom. Mais bu dee am nga ko, non, bu dee am nga ko moom, waa Pikine bi, tim bi ñoom ñëpp dañuy def dépistage. Waaw, tim bi moom ñoom ñëpp faaw ñu seet seen yaram, xool leen ba xam. Waaw, te xam naa ne nag moom du yàgg dara di ngeen dégg, du yàgg dara seen loxo dina dar gémmiñ ci, parce que procureur buggul guddi samedi. Guddi samedi gi nii tey fii nii lépp di xewee tey, mën ak yéen ba fajar dinaa taalaat ci kanam fajar gi ne leen jàppaat nan, ñu ngi way di jàpp. Waaw, léegi nag Zal Mbaye, bon séjour, ndax ñun ñu noppalu, parce que yow comme nee nga yow doo bàyyi, da nga dëgër bopp. Daggale woon nga Kaolack bisu gàmmu bi Sénégalais yi gën a fonk gàmmu, nga xamante ne nii mag ñi nekk Sénégal lu nu am boroom gàmmoo leen ci boroom gàmmu, barke boroom gàmmu. Lu nu am rek ak góor Yàlla bu mu mën a doon ci àdduna bi, lu mu am barke boroom gàmmu moo tax. Bisu gàmmu nga def lu jëf ju tol noonu, ñu jàpp la, dawalal la yërmande, au lieu nga tuub bàyyi, nga génn kaso rek puccet dem ci Pape Cheikh Diallo. Waaw, ànd ak moom. Man bi la Pape Cheikh Diallo invité, ngeen di toog di bënni bët, te ñoom nag affaire confidence dañ koo mën. Maanaam bu ñu ñëwee toog rek, buñ waxee benn moo ñaar, ñetteel ba dañuy tuuri rongañ. Waaw, bu ko defee saytaane yeeg dëmm yi naan ay ndeysaan, ay waay, te fekk ne ñii ay dëmm nan. Waaw, ay dëmm yu mag a mag a mag nan. Bul xam seen émission boobu nun ko tourné, laataa ñu koy tourné mook Pape Cheikh Diallo, bu leen xam fu ñu jaar ak lu ñu def. Man Pape Cheikh Diallo du ma invité. Cheikh Ahmed Cissé woo na ma bi ma génnee kaso pour Pape Cheikh Diallo invité ma, mais man du ma invité parce que duñ def maak moom. Man tim boobu dugguma ci, li aadamoo nekk nekkuma ci. Ay Viviane yaay sama yaay ak yu teguwul fenn nag te ma am yaay, duma ko def. Topp ma leen, billaahi, man topp ma leen. Te xam naa ne man samay rab ku mu jubuwul non baaxoo, parce que man samay rab baaxul, man samay rab moo baaxul. Bu la jubuwul rek non baaxoo. Man dan may avertir. Lii moo tax musuma def ak yow émission, mais ku mës a génn ci kaso bi rek, Pape Cheikh Diallo moo lay jëkk a jël pour ngeen def émission, pour mu am visibilité ak vie ak buzz. Te man bu dee lool rek, ah, li ma ci Yàlla may xeebuma ko, maa ngi ciy sant Yàlla. Kon soxlawuma loolu, déedéet, soxlawuma seen yëf, billahi. Mais loxo am na présentatrice, du ma wax sax, 2STV di ngeen dégg, 2STV, 2STV di ngeen dégg, jigéen ju mag juy def émission bu mag di ngeen dégg. Man maay wax ak yéen, man Mara du Peuple, duma leen jox fausse information. Toog leen rek ngeen topp ma di ma déglu. Démb laa live wax leen ko, mi ngi nii, cas bi des na, parce que sida la. Sida bi ngeen di wàllaate nii ba pare, am ñu leen yërëm, am ñu taxaw naan dëgg la am du dëgg.
Yow mi koy wax, yow xoolal ba xam buñ la wàlloon jàngoro sida nu muy demee, ndax kooku nit kooku di nga ko mën a bëggati ci sa àdduna. Te gars yi ñin fi wàll sida kenn mun leen compter, parce que imaginel gel buy Pape Cheikh Diallo di doxaan, am na gars yoo xam ne dañoo bëgg gelu artiste, ne maa fi ne, ne Pape Cheikh Diallo nekk fi, bu demee maay costé. Ndekete yow Pape Cheikh Diallo lu mu fa bàyyi yaa koy ramasser. Am na ci booy boo xam ne buñ jàpp tey moom bi mu takkee jabar yàggut te dafa sida, te dañoo bëgg jabar te dafa sida. Imaginel ñaata jabar nan fase, jabar yooyu am ay far tëddante wala ñu am jëkkër tëddante te seen yoon nekku ci, nga jox leen sida noonu gratuit, yàq seen àdduna. Fu ñu jaar nit ñi di leen xool, même bu ñu amul sida sax, fu ñu jaar ñu xam ne kii jabaru Cheikh Diop la woon wala jabaru Pape Cheikh Diallo. Ñi leen défendre nag mooy ñi am sida, ku mel ni Rox, ñëpp xam nañ ne yow da nga am sida, yàgg nañ la ko wax. C'est très normal ngay taxaw di taal sa panel di duul di day di dajale naan dëgg laak booy Cheikh Diop laak booy nangam li ngay wax. Procureur de la République moo ne Pape Cheikh Diallo dafa sida, maanaam justice su Sénégal moo ne Pape Cheikh Diallo dafa sida. Góor jigéen ñi kenn ëpp leen doole ci réew mi, ci àdduna bi, kenn mun leen néewal doole ci kaso wala kenn mun leen néewal doole ci wàllu justice. Buñ leen téye fee ci kaso bi ne leen dañoo sida te ay góor jigéen nañ, vidéo yi tegu, lépp tegu, ça veut dire dafa leer naññi. Loolu amatul lu ñuy discuter. Day fekk yow nga bokk ci. Bu dee da nga bëgg a défendre sa nit nag, mën nga ko défendre, mais pas bul weddi, parce que boo weddee da ngay gën a xeeblu sa bopp, da ngay gën a ridiculiser wu. Nit ñi ñin ñaa ngi lay gis nii de, mais dañ lay xeeb, dañuy xam ne yow tu n'es pas informé, dañuy xam ne yow tu n'es pas informé, li ngay wax maîtriser woo ko. Bu yàggee nit ñi dootuñu la topp. Mën na neex nii rek de, mais sénégalais yi ak ñoo yeewu, ak ñoo yeewu, dañoo yeewu lool ba romb yeewu. Maay wax ak yéen, yow da nga sida Rox, ci tim bi nga bokk, demal nga faju ji rek, comme yow yaa ngi faju nga jàpp sa njàmbur, point. Mais Pape Cheikh Diallo dafa sida, waykat bu mag, animatrice bi, ñaari animatrice. Dimanche incha allah dinaa live, dinaa leen jox beneen tur ci réew mi. Man Mara di Peuple may wax ak yéen de, dimanche incha allah rabbi ci kàttanu suñu borom, beneen turu ponkal ci réew mi boo xamante ne sénégalais yi fi mu toll nii ñi ngi koy nëpp nëppal, parce que cas bi liñ ciy nëpp nëppal dafa bëri. Ñi ngi jàpp nag, mais ñi ngi nëpp nëppal. Am na ñoo xamante ne fi mu toll nii ci cas bi nañ bokk te woowugul leen, wala woo nañ leen mais demaguñu, parce que ñi ngi nëpp nëppal. Te li may wax xam naa ci dara, ñi ngi nëpp nëppal. Mais bu dimanche maa leen ko dig, dinaa leen jox kooku te ñëpp xam nañ ko. Du ma junj fenn nag, parce que dafa am duulkat yoo xam ne nii yaa ma gën a xam te ñu doy waar. Mais bu dimanche incha allah rabbi ci kàttanug suñu borom, non dimanche moom journée bi yëpp yéen a ko moom, ba guddi gi, ba guddi altine gi yéen a ko moom. Spécial la, information yi lépp laay tegaat ci taabal ji. Te bu ma kenn ñaanati, buggatuma di def vidéo di ko supprimer, ngeen may ñaan. Te xam nga am na ñoo xam te ne yaa ma gën a xam, buñ la ñaanee munoo lu dul nangu. Mais nag fii kaa bi toll, problème mu sida la, moo tax munuñoo bàyyi mu sedd, du nu bàyyi mu sedd. Waaw, Zal Mbaye moom bon séjour, nga dem Rëbës foo miin, te Rëbës mi ngi xat ba léegi nag Zal Mbaye, parce que maa la mujjee jóge Rëbës. Rëbës tey la gën a metti, jelmaan ya fa nekk seen xol bon na, siisu nan, parce que bugguñu góor jigéen. Gars yi indil leen fa ay góor jigéen, maanaam lan doon toloore toloreetuñ ko léegi. Yaa ngi dem fu doy waar. Maa ngi ñaanal jelmaan yépp nag, waaw, jàmm ak salaam, peace and love. Ah, mais ñii moom non, ñii dañ leen a war a taal, ay Pape Cheikh Diallo ak Jibi Dara, Zal Mbaye géwél bu ndaw bi. Mais beneen bongo man bi xanaa moom duñ ko woo, mais loolu dimanche laa ciy ñëw. Bongo man dañoo bëri nag, am na bu ñuul bi, bu ndaw bi, maanaam ndawut mais dafa yem, moo sut Zal Mbaye, Mook Zal Mbaye ñoo bokkoon appartement. Bi Zal Mbaye génnee kaso, ñoo bokkoon appartement. Bu ñuul bi ci la bokk, bu ndaw bi dafa ñuul nii, di aj karaw gi nii, ci la bokk. Dinaa ci ñëw dimanche te muy tudd turam. Beneen bongoman am na ak taasukat bi ci lan bokk. Maay wax ak yéen, lii kay day jeex ci réew mi, parce que ñi ngi continuer di wàll sida bi te xamul kan ak kan moom nañ koy wàll. Kon suñ combat la, duñ bàyyi mu sedd. Ah waaw, gaa yaa ngi bind tur de. Waaw, wax ngeen dëgg de ci Sénégalais yi. Man gaa yi xumu fu gaa yi të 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 gaa yi fi mu toll loo tulli ñu malli ko. Ah non, loolu dimanche laa ci ñëw, parce que tey naru moon taal, mais information bi rek laa doon taal pour jox leen ko. Awma temps, damay dellu nekk samay bagage. Waaw, mais dimanche laay ñëwaat ci tur yi. Tey maa ngi ànd ak procureur ci liggéey bi muy liggéey, jàpp bi ak jigéen ñi. Man jigéen ñi rek liste bi laa yàkkamti fi mu toll nii. Jigéen ñi daa war a ñëw, moom laa gën a yàkkamti. Ñu ne ko dem te ne ko ne leen taraw liis jàpp yóbbu ba Sénégalais xam ne Mara du Peuple du fenkat, li mu leen di wax dëgg la. Lii moo fi ne. Ñii ay giwin nan, ay lesbienne nan. Waaw, moo tax dama yàkkamti tey ci guddi gi moom ma dégg waykat bi may bañ a tudd, ñu ne ko taraw liis jàpp. Mais intervention yi moo bëri doole, intervention yi ci nekk ci biir moo bëri doole. Cas bii nii, gis nga bis buñ dooleelee Salif Diko, procureur bi gën koo dooleel, non wallahi lépp dina leer. Parce que am na waykat bu mag bu fi nekk boo xamante nii doomam ci la bokk ci góor jigéen ñi, te dafa am pouvoir, am doole, te mën na cee dëgg tànkam ba waykat bu jigéen boobu tamit du dem. Mais ci nan bokk. Maay wax ak yéen, Mara du Peuple kay mooy wax ak yéen, doomu waykat ci réew mi ci la bokk. Di ngeen ko dégg. Bugguma tudd turam parce que man miinuma ko de, mais dan ma yàgg wax ne waa ji dalaa sopp, dalaa bëgg, te fu mu mës a amee problème da ciy taxaw. Te man maag moom mosuñoo gisante, amul sama numéro, awma numéro am, mais damay dégg ne ma daal moom daf ma bëgg quoi, daf ma sopp. Effectivement daf ko prouver, comprendre nga, da ko prouver ay yoon. Mais lii problème mu sida la, moo tax man du ma tudd turam, damay bàyyi yoon def liggéeyam. Mais su ma waxee moom, bu xamee, bu ma déggee, dina xam ne li may wax maîtriser naa ko. Ndax ki ma jox kaa bi day bañ ma sore ci kaa bi tamit, parce que moo ci soree day xam ne moom moo ma ko jox, dafay xam ne moom moo ma jox kaa bi, ndax ñoom ñaar kese la, amul ñett. Loolu day am léeg-léeg di nga am loo xamante ne bu sennee rek di nga xam ne diw moo ko génne. Waaw, parce que nag sida bi dafa jéggi dayo de. Waaw, fi mu toll ni xamuñu taux bi fi mu toll ni fan fu mu toll. Ku nekk ngi tiit, ñi naroon na ñëw vacances Sénégal sax dañoo aj vacances yi. Waaw, fi mu toll ni moom daanaka moom kenn xamatul kan ak kan mooy góor ak ku dul góor. Waaw, man mii rek barki Dembo Njaay dama puudaru woo sama yaay appel vidéo rek muy say sama kaw. Ma ne ko man nga du ma def yooyu, man góor laa, nekkuma ci yooyu. Maanaam léegi yow maire yi sax seen xel du dal seen doom yi. Fi mu toll nii maire yëpp ñi ngi jéem a coytu seen doom yi, di leen woo di xool ba xam ndax ñii ay toot nan déet wala waaw. Maanaam réew mee jaxasoo, réew mi ci boppam moo jaxasoo. Yéen kay lii tax ndeke jigéen ñi lamb ci réew mi, lii ndeke moo lambal. Man affaire bi daf ma jaaxal. Càgga ji foo leen fekk sëriñ saa ngi lekk seen xaalis, di leen nax guddeeg bëccëg, matin, midi, soir, di leen nax rek. Liggéeyal ma sama far bi, damaa bëgg kii mu takk man. Ndeke yow da sa far bi da lay mbubboo, bu ñëwee ci yow dañ day bëgg ñu ne ko kii góor la. Lii moo tax ngeen lamb, parce que ñi leen war a takk ñëpp dañuy juutu fu ngeen di sëyee, du ngeen gaaw a sëy. Lii mooy problème bi, lii mooy problème bi, parce que góor ñi ñu ci bëri tukki nan, ñenn ñi ñi ngi dee ci géej gi. Ah, yaa ma gën a xam ñi ci des nekki góor jigéen.
Fu jigéen ñi di amee jëkkër dañuy lambo, kenn takkatut. Moo tax léeg-léeg nga gis guerrier boo xam ne day ramasser 10 teg. Waaw góor, parce que affaire yi noonu la, parce que am na ñoo xam ne moom comme du nangu ñoo jël seen wàll liñ fi am, nanguwuñ koo jël. Yow nga jël sa wàll, jëlaale wàllu jàmbur rek, wax ji jeex. Bu demee yombal xiyam du mujj fenn, tus dara du xew, jàmm rek. Waaw, looloy dëgg. Góor gu mën a takk 10 takkal, ku mën a takk 20 takkal, du mujj fenn, coow lay bëri rek. Àdduna moom ku amul fit doo dem, tus du xew, coow lay bëri. Waaw.